Ni suñu borom moom moo la ko may. Naam, tey wàllum seet kenn dootu ko nataabale sa diggante ak moom. Waaw.
Waaw, li ma la ko yàgg waxee. Ku xam samay maam xam ne seet ci suñu deret la nekk. Jàngaani nekkul lu ñu fortaatu, ci suñu deret la nekk. Dañoo juddu ànd ak moom. Mu nekk 24 seet yi nga xam ne. Waxuma la kenn du ko wax fii Sénégal. Mais man sëñ naa wax ne 24 seet yi maa koy def te kenn du ko dindi. Waaw, ku mën rek ne mën naa na nga def ci téléphone.
Maman, dooguma la nag, mais bu ñu waxantee dëgg, man seet dama gis ñi naan ci petaaw laay seet ci lii, mais depuis bi nga commencé wax ci 24 seet ngay seet, ñi génn di wax que ni ñoom it day seet ci 24 seet.
Sérieux?
Waaw, sérieux. Waaw, ñu ngi koy dégg aussi. Aussi ci 24 seet yooyu noonu, comme ni ma la koy expliqué, ci lan ak lan yow ngay seet?
Waaw, damay seet ci téléphone. Damay seet ci loxo. Damay seet ci portable. Sa téléphone ni mën nga ko tijji rek ma la ciy wax.
Ah bon?
Damay seet ci sa montre. Ci jaaro bi ngay takk. Ci njegenaay bi ngay tëdd. Ci sa yére bi nga summi. Ci sa dënn. Ci sa baat. Ci sa bët nga may xool lii ma lay wax. Ci ndox, ci suuf, ci kurus, man lépp laay seet ba mu mat 24 seet. Te li may wax di, incha Allah dinaa ñëwaat ci seen plateau bi.
Incha Allah.
Man maa lay may nga tijji Seen antenne.
antenne bi. D'accord.
Ma seetal benn nit 24 seet yoo xam ne dara du ko dindi. Te 24 seet bi benn bu nekk ak problème bi muy dindi ba mu lay leeralal.
Macha Allah.
Waaw, keneen ku mënit, ñaan naa la nga defal ko loolu, may ko loolu, mu ñëw seen Waaw, mu ñëw plateau, ndaxte ki nga xam ne day wax mën naa.
Mu ñëw plateau.
Dafa war a avouer, wane.
Waaw, wane preuve.
Waaw, ndaxte yow mii naan ma la voyante du peuple, man maa la koy tuddee. Seetal naa la.
Dëgg la.
Su ma juumut.
Tout à fait.
Te yaakaar naa ne sa tur ak sa tur yaay rek nga ma jox. Kon li may wax jàngaatu ma ko.
Dëgg la.
Ci 24 seeti lenn laa xam ne mën naa ko lool te duma ko laal, ndax damaa teel a jël werd. Muy pettaaw.
Petaaw, d'accord.
Mu ngi noonu. Mais 24 seet yi, su ma fa ñëwaatee, même boo ko fàttee dinaa la ko fàttali. Te benn nit laay may 24 seet yi ngeen def ko direct. Lenn lu ma ko ci wax tuddal ko tur, bu dee amul ngeen ñu dem yóbbu ko vaar.
Macha Allah.
Mu ngi noonu, ndaxte li may def sama yëf la te dama ko mën, macha Allah.
D'accord, li nga
Namu ma ko, mais Yàllaa koy maye te moo ma ko may.
D'accord, li nga def nam woo ko, suñu borom moom moo la ko may, mais booy wax yow dañ ci gis ci yow benn gëm-gëm boo xamante ne nii ak li nga xamante ne nii wóolu nga ko, suñu borom may na la ko, parce que yombul nga toog ci plateau nee na diw woo ma seetal ko 24 7 te lu nekk mu wax ko li nga xamante ne moom mooy waaw.
Liggéey bi nga xam ne da nga koy liggéey mën ko. Boo ci liggéeyee at mu feeñ. Mais liggéey bi nga xam ne da nga koy liggéey mënoo ko. Boo ci liggéeyee 2 at mu feeñ.
Dëgg la.
Loolu olof a ko wax. Ki nga xam ne day dundee alal bu lewul dina xaate. Boo ko nee jàkk dina liggéey ba dee du am dara.
Wallaahi, dëgg la.
Man boo toppee samay vidéo, 2019 laa dugg ci internet bi. Mais avant, sama koñ foo taxaw ne soxna Seynabou, dañ lay indi ba sama biir kër.
Tout à fait.
Mu ngi noonu. Te macha Allah amul nit ku ma ëppale wërsëg ci liggéey bi.
Macha Allah.
Kon boo liggéey lu lew dafa baax.
Dëgg la.
Te bu doon loo xam ne dañ koy fortaatu wala ñi ciy foo wala ñu ciy nax nit, heure bi vidéo yi génnandoo na.
Vaar yi comme ni ko
Ndaxte am na ñu fi jaaroon. Waxuma kenn mënul rek. Mais sama yëf dafa am fu mu ko teg. Ñàkkul rek noonu day am. Mais noonu bi génn bi ma ko yëgee dinaa ko wax li mu wax na wane preuve. Ndaxte nit ki moo waral sama waxtaan lépp vocal la.
Dëgg la.
Ndax vocal nit mënu ci wax lu dul dëgg. Mu ngi noonu, ñu bàyyi ci xel.
D'accord, ci wàllu seet boobu dañuy dem tamit, maman, ci waa bitim réew aussi. Je pense que ni yaa ngi leen di liggéeyal aussi tamit, ñoom des fois dinañ soxla seet ak yu demee noonu.
Waaw.
Waaw, tey bañ doon wax naam seet fi nga xamante ni fa nga dëkk, mais seet ci ñi nga xamante ni ñi ngi bitim réew.
Waaw, ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, seen seet spécial la. Ci biir 24 seet bi am nañ ci seet bu leer boo xam ne daanaka ku ma ci seetal sax day jooy.
Ndeysaan.
Ndaxte ndeysaan ñoom it des fois dañuy tasanteeg ñu mën seet, mais duñu mën liggéey. Ñu leen di nax di lekk seen xaalis. Man ñi nga xam ne dañ may woo, maa leen di njëkk a jox kàddu bi ni leen ku ma ci seetal ba nga pare ma liggéeyal la, gisoo ni ma la yónnee vocal ne la man maa la jox àpp tàngam. Génneel vocal yi. Su boobaa am benn problème, ñaar rek kay am: dama lay delloo sa xaalis wala ma weeru.
Wóor mënul weesu loolu, dëgg la.
Waaw, ma ne ko loolu moom man maa koy may ñëpp. Ndaxte dama yor ay njaboot.
Te damaa bëgg bu ñuy réew ñu réew ci seen yëfu yaay ak seen yëfu baay.
C'est ça.
Te bëgguma sama doom romb ñu naan kee acam yaayam. Man bëgguma loolu. Moo tax li may def dama ko mën, macha Allah.
Macha Allah, yaakaar naa loolu tamit aussi mbégte la ci sama diggante ak yow. Mais fi ñu duggaatee aussi dañuy dem ci wàllum bayre, wàllum ubbeeku. Parce que dañuy gis ni koo xamante ni tey day am bayre loolu, macha Allah, ubbeeku loolu, te bu dawalee ay quelques weer wala ay quelques at ñu gis ko, kenn dootu ko déggati, kenn dootu sax xam ci lu mu nekk.
Waaw, mooy li ma la yàgg wax, bayre dafa am àpp. Bayre dafa am yoon buñ koy jaarale. Nit ki doo ko ñëw rek defaral ko bayre, ñëpp toppandoo ko, nga dem bàyyi ko. Bayre boobu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bayre bi gën mooy bayre bi ànd ak kiiraay. Bayre bi nga xam ne day ànd ak kànnaar, kenn du mën ci yow dara.
Kaaraange.
Mais bayre bi nga xam ne rab da lay bëgg, cat da lay topp, seytaane da lay topp, man de bëgguma boobu bayre te duma ko liggéeyal nit. Naam rek soxna Seynabou ku cher ay mbir la. Loolu moom ñëpp a koy wax. Boo toppee commentaire dañ koy wax.
Mais liggéey bi
Mais sarax yi ñoo cher, liggéey bi moo metti. Te it waxuma ne maa fi dàq liggéey. Mais ku ñam sama liggéey, samay garab, di nga ma ko seedeel. Feneen fu ma toog bu dee naa fekk ko.
Dëgg la. Ci wàllu kaaraange aussi, parce que maman lu jafe ngay def, parce que da ngay seetal yow say kàddu, da nga naan balaa ma lay liggéeyal dara wala may def dara ci sa yaram, dama lay seetal ba pare. Su ma la gisee dinaa la jox ay sangat. Mais dinaa ci def loo xamante ne nii kenn dootu ci mën dara, maanaam yow sa li nga liggéey da nga koy protéger.
Dafa am ñaar yoo xam ne man gëwuma ko.
Kaaraange.
Mooy ki nga xam ne da lay liggéeyal, jël sa xaalis, liggéeyal la ba nga ba pare jox la say garab. Nga pare ne ko li nga ma liggéeyal gisuma ko. Mu ne la liggéey Yàlla moo koy nangu. Dëgg la, Yàlla moo koy nangu. Mais yow mi koy liggéeyal, sabab lu liggéey bi.
D'accord.
Xam nga nga jël nit ki, am na ki nga xam ne day saan daf may woo ne ma maa ngi koy nuyu lu bari. Daf naan ma damay ñaanlu. Mais ki nga xam ne jox naa ko sama xaalis, pour mu woo ma sax expliquer ma li may jëlee samay garab, problème la. Te ba ma koy jox sama xaalis mu ma doon woo.
Dëgg la.
Kon xam nga am na yenn xeetu sëriñ yi nga xam ne yéen ñii sax booy liggéey ak ñoom seen affaire day dem ba day tas, day yàqu. Ndax di ngeen dem ba nit ñi dañ leen di jéppi, dootuñu leen seetaan.
Dëgg la.
Ndax alal dafa sax ci xol. Mu ngi noonu. Moo tax man samay liggéey ci lu leer lenn rek laa xam ne soo ma joxee sa xaalis ba ma def samay frais ba liggéeyal la, ne la kaay jël, nga toog ba mu neex la ne la jox ma sama xaalis. Loolu du ma la delloo dara. Ndax li nga ma joxoon liggéey naa ko ba pare.
D'accord.
Garab nga fi am. Da ngay ñëw nga jël sa garab. Sinon sekkatuñu xaalis. Te loolu man dama la naan la sekkatuñu ko, kaay jël sa garab. Ba pare rek boo bañee ma ne la wëraleel nga dem waneen li ma la wax, mais na nga wax ni mu demee.
Nu mu demee, tout à fait, d'accord.
Waaw, ndax man noonu laay liggéeyee. Mu ngi noonu.
D'accord. Ci wàllu kaaraange bi tamit bëgg naa ñu taxaw fa, parce que maman, comme ni ma lay wax ni des fois nit ki day ñëw ne dama bëgg lii, nga defal ko ko, après mun na ko gis nag, mais après day jékki-jékki dootu ko gisati. Mais ci wàllu kaaraange, maanaam boo liggéeyee nit da nga koy protéger ba kenn dootu ci mënati dara.
Waaw, kaaraange dina tax lu yomb genre yu mel ne lu bari daal ci àdduna bi du la mën a këf, du la yàqal. Lu doy waar yi nga xam ne da ngay xëy suba liggéey damm, yor sa xaalis yorutoo, feebar bu yomb di la dugg, lu ñëw dal ci sa kaw. Kon kaaraange, képp kuy doomu aadama, à part julli, ñaan sa boroom, respecté say parents, war nga ko ut sa yaram. Waaw, mais man bu ma la ko defaralee pare, dama lay defaral kànnaar bi nga xam ne pour nit duggati ci yow danga may tàggu. Ndaxte nga ñëw ñaan lu ba pare fay sa xaalis bu bari, ëllëg nga ñëwaat ci sëriñ bi mu ne la keneen a duggaat, amul sens. Kon jarul woon nga koy fay sa xaalis.
Dëgg la.
Waaw, soo demee ba yëkkati sa xaalis di ko fay, dangaa war a toog noppaliku, même bu dee benn 10 ans, loo xam ne dootoo demati di wër sëriñ. Mais ki nga xam ne bu la ñaanalee tey, soo toogee weer mu ne la waat am na sarax bu ma gisaat, il faut nga ñëwaat gis ko, def ko nu mu gën a gaawee. Ndaxte li ma la defaroon am na keneen ku la liggéey, kon kooku demal nga laaj ko sa xaalis te nga xam ne liggéeylu la, dala doon fooye.
D'accord. Yaakaar naa loolu am na solo. Man comme ni ma ko tuddee mooy la voyante du peuple, nekk nga xamante ne nii à chaque fois lépp lu ñu mun a wax dinañ ci teg suñu bët, wala lépp li nga xamante ne nii wax na ko ci wàllum liggéeyam, mun naa ni kenn du génn ne lii la demee wala lee la demee, lu dul sant Yàlla. Maman, dañuy dem ci tamit wàllu tilimal aussi. Lan nga ñu ci mën a expliquer waat?
Tilimal lu baax la ci jigéen bu sëyagul.
Bu sëyegul.
Ndax boo sëyee laal ko baaxut.
Tilimal xeetu bayre la. Mais bayre du la may jëkkër. Mais bayre dina la may waaju baax.
Tilimal yi waaju baax koo xamante ni.
Am na bayre yi nga xam ne man dama koy joxe. Su ma la ko joxee, doo xamanteeg ku amul diine te doo xamanteeg ku ñàkk.
Dëgg la.
Waaw, mais tilimal, da ngay sëy nu mu gën a gaawee. Mais it dañoo cherante.
Dafa am.
Am na ci tilimal bi nga xam ne sa choix ngay sëyal. Boo ñëwee da ngay wax ne mais bul ma jox tur.
Ah bon?
Waaw, parce que li may bañ, nga ne ma Paate mii kat laa bëgganteel. Soo xasee ne tilimal, mbëggeel amatu fa yoon.
D'accord.
Mais sëy bu baax moo fa am yoon. Ndaxte mën nga defal sa bopp choix te ki ngay defal sa bopp baaxut.
Dëgg la.
Man rek boo ñëwee jooyal dafa lu la neex neen mënuma. Mais dama naan la ki nga nar a choisir baaxul. Soo dëgëree bopp duma la ko liggéeyal. Déedéet, dama lay bàyyi nga dem feneen.
Ndeysaan.
Mu ngi noonu. Mais wàllu tilimal, lu baax la ci jigéen ñi nga xam ne sëyaguñu. Ndax boo ko defee, ala kulli àll di nga am sëy bu baax.
Macha Allah.
Ci kaw nga bañ ma jox tur.
D'accord.
Waaw.
Ci kaw mu ban la jox tur. Loolu yaakaar naa tamit am na solo bu baax a baax a baax vraiment. Fi ñuy demaatee tamit aussi, dañuy dem ci wàllum moment rab. Wax la nga ñëw na wax ci rab parce que gis nañ ne ñi muy yàqal bari na. Am na ñoo xamante ne nii mënatuñu sëy, am na ñi nga xamante ne nii tey jii mënatuñu yor xaalis, mënatuñu yor loolu yëpp rek dañ naan rab la.
Waaw, ndaxte man damay jaaxle des fois, damay am client mu ñëw ne asalaamaaleykum, waaw, dama am rab. Fekk ne dem na ci benn moor bu taxaw ne ko da nga am rab.
Da nga am rab.
Est-ce que xam nga ne képp kuy dund ci àdduna am nga rab? Ñaar rekk mën a am, rab bi baax wala mu bon. Waaw, ñaar rekk mën a am. Rab bi baax wala mu bon. Mais rek des fois liggéey mooy gën a sonal doomu aadama ka sax ka rab. Ndaxte am na rab yi nga xam ne Abdou kenn mënu ko dindi ci àdduna. Mais da ngay xam saraxam.
Ah mais maman, ñu naan dañ koy dindi définitivement.
Am na rab yi nga xam ne, est-ce que xam nga ne am na doomu aadama yi nga xam ne mën ngeen bokk ndey ak baay, dañ leen di jiiñ ne diw daf may liggéey. Fekk na diw liggéeyu la de. Soo merook moom ba taxaw julli ñaari ràkk, Yàlla atte ma ak diw.
Yàlla attala.
Am nga problème. Rab ba mooy jóg def loo xam ne ni kooku dootu la tal ci àdduna. Kon am na yenn rab yi nga xam ne dañ lay protéger. Mais am na rab yi nga xam ne dañ lay crise loo, di yàq sa wërsëg, di la wéradi loo, dina dem ba yóbbu sa xel. Rab boobu dama koy dindi ci 12 jours.
Ci 12 jours.
Ak nu mu foor foor, mais ci kaw ñu juboo ci ñaan. Ndax man li may wax rek dàquma kenn. Mais samay sarax Du doy waar la.
yombul. Dëgg la.
Mais ku ko respecté it gis lu doy waar. Waaw, you know.
Wàllu karité yi.
Waaw, karité yi am na yeneen façon sax loo xam ne maa ngi koy def, maa ngi la ko doon wax ba passé. Butéel yi nga xam ne jooni jooni la.
Dégg naa du taxaw na.
Du taxaw. Te it maye naa ki nga xam ne bu ko naanee nekk ak soxnaam 24 heures, bu gisul résultat, na jël numéro Feeling Dakar woote fa. Ndaxte boo ko naanee, bu dee yaa ngi ak sa soxna, ragal naa boo xëyee di nga ci jëndaat lu bari. Boo ci jënd lu bari di nga ma utal client yu sakkan.
Wàllu puissance quoi.
Waaw. Karité yi rek, ndeysaan, jigéen ñi nga xam ne ñu ngi jël âge am problème mu tànk. Ku ko ci diw di nga ma wëriwaat. Góor ñi nga xam ne dañuy am problème. Lu ñu liggéey duñ ko yor. Lu ñu yor mu dem. Jigéen sax bu ñu bëgganteeg moom daf leen di wor. Am naa ci yi nga xam ne macha Allah, bu ma la seetalee ba mën ci dara, sa aajo boobu faju na, macha Allah. Waaw.
Maman, vraiment amoon nañ mbégte di la dalal, surtout bu réew mi tollee fii. Parce que ñi lay xaar di la déglu moom moo tax. Kon yaakaar naa ni révélation yi ngay def wala ak li nga xamante ni da nga koy gis di ko wax, suñu borom def na ko ci nit ñi ba buñ toogee benn temps dañ lay laajte. Kon yaakaar naa loolu liggéey bu rafet moom moo ko mën. Donc di la ñaanal ci weeru koor bi, lépp li nga xamante ni bëgg nga ko, suñu borom defal la ko. Di la ñaan aussi ci kër gi la fekk di kër gu bees nekk sa kër, suñu borom defal la ci jàmm ak sutura ci barke weeru koor gi, ci barke Seydina Muhammad. Donc di la wax daan ni vraiment amoon nañ mbégte di la dalal, di la bàyyi nga tàggatoo ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan à chaque fois.
Amiin, may ñaan jàmm fii Sénégal. Encore une fois, yàlla nañu Yàlla may président bu gën ci président yi. Ndax ñun ñëpp xamuñu.